Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Serigne Talla moom Serigne Abdoulaye Fall Ndar, say mbokk, say taalibe ñooy nuyoo te di la ziyaara te di la ñaanal nga yàgg fi lool te wér, te di ko ñaanal sa rakk yi nga xam ne ñoo ko bokk Serigne Abdoulaye Fall Ndar, mooy rakk yu góor yi ak rakk yu jigéen yi, ak sa taalibe yi nga xam ne amoo ñu ñoom, ak sa njaboot yii la Yàlla booleel. Ñun ñii nag nekk ci kër gi di mbooloo bu bëgg a liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg a liggéeyal Serigne Touba, jaarale ko ci kër Serigne Abdoulaye Fall Ndar. Yàlla dogal nga nekk ci buntu kër yii, ñoo ànd ñëw ak li nga xam ne moom la yor bu si néew, ñu xeeb ko lool nag ngir ko jëbbal ci weeru tedd wii. Ku nekk xam na ne weeru koor ndigal li Serigne Touba, Maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko jëlee ci Serigne Touba. Dafay wax ne ñaari weer yii ëpp jamono ju dëgër, muy weeru koor ak weeru màggal, ndax weeru màggal ki koy màggal la moo tax weeru koor ka ko digle ak ka ko digal maanaam moo tax. Moo tax daayira bii nga xam ne moo nekk ci kër gi, ñu tuddee leen daayira kàkk yi, nga xam ne mën nañ nag bépp taalibe, bépp doomu Serigne Abdoulaye Fall Ndar rek sa taalibe mi ngi ci biir ñu boole ko. Daayira bi nag nee nañ mën naa ko jiite, waaye suñu jëwriñ mooy Assane Fall mii di sa taalibe, ak Maam Cheikh Ndiaye mii di taalibe Sëñ Mor Anta, ak Cheikh Mbaye mii di taalibe Sëñ Modou Maam, ak Modou Fall mii di taalibe Sëñ Fallou Mbaye. Ñoom ñu ngi ci daayira bi ak sunu yaay yaa Adama Ndaw, nga xam ne moom wax dëgg Yàlla pëstee fa moom kenn nattable ko, pëstee pare na si yoon. Yàlla ko Yàlla gën a sàmm. Ginnaaw yaa Adama soxna Penda la moom moo ci topp di sa taalibe, démb jëfam egsi na fii. Ñun nag bii nga xam ne góorgóorlu nañ, jéem a góorgóorlu tey ñaan mu yokk nag bee nga xam ne moom lañ indi lool te xeeb ko indi nañ ko. Xam nañ ne nag doonte qualité bi yokkut, doonte quantité bi yokkut, waaye qualité bi yokku na, ndax daaw wenn nag lañ indi woon, ren jii wenn nag lañ indi, waaye daaw 550 lañ jënde woon, ren jii ñi ngi jënd 860. Kon mën nañ ne kon quantité bi yokku na. Ginnaaw bi ñu tee nag woowu noppi, teg nañ si juróomi saakuy sukkar, nga xam ne dañoo bëgg ba weer wi jeex kenn du ñëw si yow Faal nga jox ma lu ma sukkar. Ku ñëw ci yow nga jox ma lu ma sukkar rek, xamal ne sukkar su boppam lay sukkar, waaye café gii ñuy dikkee ak café gii ñuy naan. Ñu jiitu loolu 10 fan yi jàll, ñoom ñi ñoo koy jaayante, di wut café, di wut suukar, loolu lépp rek ngir ndax sa bëgg-bëgg. Ginnaaw juróomi saaku suukar yooyu, boole si 50 kilo café, ndax dañoo bëgg café gi doy. Biñ xaymaa bis bu set danañ naan 2 kilo café suba gi, danañ naan 1 kilo suba gi, 1 kilo ngoon. Ñu boole ko ak cere gi nga xam ne dana neexal café gi. Ginnaaw loolu ñu boole ko ak ñaari carton madaar yoo xam ne dañoo bëgg kaas yi set, bool yi set, ak kaas ACD yi nga xam ne ku yàkkat ñu duyal la nga wan ginnaaw te fas yéene la démarré. Loolu daal jamono indi nañ ko te xeeb nañ ko lool nag. Ñi ngi sàkku tamit nga ñaanal bu baax ci barke Sëriñ Abdoulaye Fall Ndar. Lu nit di jëfal kilifaam, sa taalibe yi dina ko jëfal. Am nañ yéene bi, am nañ jëf, ndax mbooloo bi man su bopp xam naa leen, li si ëpp yoruñu seen métier bopp, li si ëpp ay apprenti lañ, dañ jàng métier. Ku nekk xam ne apprenti bu jàng métier mën ngaa xëy ba ngoon jot paas lañ lay jox, wala mën ngaa tax ay fan duñ la jox dara. Kon nag seenu bëgg moo waral 20 000 francs yi jaayante woon, xale yi nga xam ne si jàng métier lañ toll ak ñi xaw a am dara, ñëpp dañ caa matal. Am na ñoo xam ne sax seeni sax seen bëgg-bëgg maanaam mooy boo laajee 20 000 ñu joxe 30 000 wala ñu 4 wala ñu joxe 40 000. Nga ñaanal leen yaakaar ji seen waajur am ci ñoom, suñu borom mottali yaakaar yooyu, yaakaar ji am ci yow tamit ngir jëfal la, suñu borom mottali, suñu borom mottali, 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 mottali yaakaar yooyu. Wax dëgg Yàlla xale yu neex a jiite lañ, ndax man mii wax yow de mosuma seen dox ba yam si kenn mu yor bi ko Sénégal di dox, wala mu yor morsa di gees, wala mu yor butéel, wala mu yor butéelu sàngara. Mosuma ko see gis, mosuma ko see gis. Te xam naa ne ba fi ñëwee ba tey tamit mosuma dégg ñu ne ma seen mu ne àggal diw ak diw, loolu mosuma ko see dégg. Kon nag day mel ne wax dëgg Yàlla neex nañoo jiital sëriñ bi nga ñaanal leen. Sëriñ Bassirou Mbacké dafa am nit ku ko doon tàgg ba ne ko Mbacké yaa yor bi koy xuu, ndax bu xoolee doom bi rek bu lekkee bu suur xool doom bi mu suur. Sëñ Bassirou ne ko bu ko gisul nag waa ji ne teg mu ne ko bu mbir ñëwoon boo ci xalaatee rek suñu aajo faj. Sëriñ bi xalaat nañ la yàlla suñu aajo faj ñun ñëpp. Beneen misaal bi si def nag mooy dama koy lancé yéen xale yi, ngeen fonk seen liggéey. Sëñ Mor Mbaye Cissé dana woon liggéey na la gënal sa ndey, na la gënal sa baay, na la gënal sa sëriñ.
Li tax mu wax loolu, fonk liggéey mooy tax lu sëñ bi laaj nga mën kaa joxe, say waajur buñ la laajee nga mën a yëkkati joxe. Kon nag li ma leen dénk mooy fonk leen liggéey, te fonk liggéey day dindi tuuma. Day am na ñoo xam ne bu ñu xëyoon am ay bien noo def xel dana ñaaw. Ah, sa waay ba rek loolu nekk fii ñu def kenn xamul si nekk, wala ñoom sa waay lay dóor, wala ñoom sax sa waay léegi sa tar yàlla. Waaye bu ñu gis ngay gàddu sa saak di xëy di wàcc, boo amee teraanga du bett kenn, ndax teraanga Yàllaa koy maye. Serigne Touba da ne woon Serigne Modou Moustapha: maa ngi leen dénk ak Serigne Omar Mbacke ak Serigne Fallou Mbacke, maa ngi leen dénk ngeen góorgóorlu ci am lu baax. Lu ngeen bari la bari la bari la ci amu leen lu baax, ab saay-saay moo leen koy ëppale. Daan ne ab saay-saay lu bari la bari la bari la bari la du ko tax am lu baax. Kon na ngeen góorgóorlu ci jub, ci góorgóorlu ci fonk seen i kàddu. Yéen ñi nga xam ne ngeen nekk si bërëbu liggéeykaay, bu la nit woowee nga nekk marché Ocass, ne ko maa ngi marché Ocass, damaa jàpp. Waaye nit woo la nga nekk marché Ocass, ne ko maa ngi Dakar, loolu day dindi confiance ci nit. Maanaam ànd li gën a mën a yàq ab ànd mooy ay wax lu dëgg. Nit heure boo ko waxee lu dëgg rek, ma gis ko rek, noo def bu doon 10 la ci yow, maanaam na leen juróom-ñeent day dese. Damaa dégg benn koo xam ne milliardaire la, sëriñ bu maanaam mu nekk koo xam ne royukaay, ndax ñun am dongo daara la. Ma dégg mu waxtaan mu ne benn yoon laa mas a wax nit lu ma xam, lu ma nëb, te boobu dama kaa yëg. Nit damaa woo ne ma ndax yaa ngi sa bureau? Ma ne ko déedéet, nekkul sama bureau. Nee na bi mu coupé, ma xool ay 5 minutes yooyu daal, ma naan waa kii pourquoi pas ma di ko fen te ma ngaa wax dëgg rek, ma woo ko ñëwal, maa ngi sama bureau. Kon loolu moom nga xam ne xoolal moom dayo bi mu am, nga xam ne kum dëkkoo woon rafet bi maanaam dana doo jug ci di ko bëgg ngir teraangaam. Kon nag ñun nañu góorgóorlu di fonk suñu kàddu. Beneen bi si des mooy suñu soxna yi tamit nañu góorgóorlu ci suñu sëriñ si ñu Yàlla di boole. Daaw du ma fàtt, du ma jum, Baye Fallou Baye bi wax na si kàddu bu gàtt te am solo lool. Li nekk si kër yi, maanaam borom kër loolu la taxul mu jox ko nit. La koy tax a jariñu mooy moom bëgg gi bëgg borom kër. Taalibe li koy tax a jariñu mooy bëgg gi bëgg sëriñ. Mais dañuy wax ne barke bu ko bàyyi doon joxe, képp dana doon ndayam la lay jox. Mais barke loolu joxu ko, barke liggéey koy joxe, liggéey mooy joxe barke. Li ma leen digal mooy soxna yi ñi nekk si néegu sëy, ñaar yi koy soog say doom kenn du leen yërëm, kenn du leen sarax. Jigéen boo xam ne boo aayee waa kër gi lekk ba suur, seen xol set, ñu di la ñaanal. Jigéen boo xam ne bu wéetee borom këram, borom këram yàgg mu dikkaat, wallaay si ñaar yi koy saxal naan leen kenn du la yërëm, kenn du yërëm sa njaboot, set sa fuñ mën a def fa tumuraay. Maa ngi leen koy dénk. Beneen bi si tege tamit mooy yéen ndaw ñii, ma di leen dénk ñett yi ku ko mën a saxal nga saxal ko heure boo yeewoo ngir ngay wuti. Boo yeewoo nga tàllal say loxo suñu borom, tari Fatiha, tari alam nasra, tari inna ansalnaahu, tari li ilaa Quraysh, tari iza jaa nasrullahi. Daal na yow suñu borom, maa ngi lay ñaan nga tàggatal ma li nekk si loxo nit ñi te nga barkeel ma. Képp koy def sa liggéey dara barkeel la nga jëm sa kanam. Waa alhamdulilah, alhamdulilah rabbil alamin. Ma jox si maam sa bagay kàddu yi.
Waaw, ñu seen nuyoo moom moo la jox kàddu gi, maa ngi koy wax kàddu bàyyi sa lay bi di la sant nag sëñ bi, sant bu baax, ndax liggéey bi ñu liggéey lépp loolu yaa tax Fall. Waaw, lépp lu ma def ci kër gi yaa tax. Di la ñaan, yaa ngi ñaanal am gudd fan ak wér, kàddu yëpp am wér, am xaalis bu bëri bi nga war a indil. Ndax kàddu yi boo gis maanaam xol ba nekk mooy aw nag indil la ko. Kenn ku nekk lu leen bëgg ñun, kenn ku nekk yow aw nag indi ko. Ñu ne koy ñaan nag Fall, ñaanal ñu ko balaa déwén ñëpp mën ko. Waaw, ñu ngi sant nag bu baax, di sant suñu njóob suñu seex ko. Waaw, jàpp nañ bu baax. Waaw, jàpp nañ bu baax. Dañ leen kër gi bu neexee day yàgg sa wax yow parce que ñu ngi sant bu baax di la gërëm. Kàddu yëpp ñu lay sant. Waaw, di ñaan gudd fan ak wér ba bu déwénee ñu mën ëpp li barke Maam Cheikh.
Ak njaboot gi yëpp. Kàddu yi nag mooy bàyyi ko ci sëñ bi, di kàddu yi jaajëf. Kon sëñ baa ngi nuyu mbooloo yëpp, di sant ñëpp, di sant sëriñ Cheikh Ngounda Fall mi nga xam ne moo jiite kàddu yi ak ñoom ñëpp. Sëriñ Cheikh dañ ko waxe sànq, Sëriñ Cheikh Ngounda bi muy wax daf ne li nga xamante ne mooy njabootu sëñ Baye Fall Ndar bi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi, kenn ku ci nekk sa taalibe mu ngi ci biir liggéey bi xale yi ñu tudde kàkk yi. Sëriñ bi bu ñu ko déggee Kenn ku nekk sa jëwriñ rafetlu na ko, sant na la ci, bëgg na nga góorgóorlu ci bu baax, ndax lépp ci kër gi la jëm, jëm ci sëriñ bi. Kon nag ñoom seen taxawaay yi ñu am rafet na lool. Lii ñu def ba jëf ko ba indi ko fii ci kanamu sëriñ bi tey jii, bu fekkoon ne tegul leen ci aw yoon, man naa bañ a demee nii. Waaye nag tegu nañ ci aw yoon te nangu nañ caa tegu itam. Kon moo tax sëriñ bi xamal na ne leen seen jëf ji nga xam ne moom ngeen indi, mu ngi ñaan suñu Borom defal leen barke, defal leen it ak wér ak fan wu gudd ak xéewal yu bari yuñ nangoo jëf ci yoon bi. Sëriñ bi nee na mas naa gis Sëriñ Fallou Fatikan mu wax ne daa am taalibeem boo xam ne da ko doon ñaan loo rek fu toll ay xéewal, ba suñ Borom yàkkal ko nag, mu bi ko suñ Borom yàkkalee mu mel ne ku wane ginnaaw. Sëriñ Fallou ne ko: mbaa xam nga ne li nga yor weesa bu la nangu, kon bul doxe nii. Kon nañ góorgóorlu bu baax a baax te xam ne lépp loo xam ne am nga ko, nangu cee jëfal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, day yokk rek waaye du wàññi ko mukk. Kon nag ak taalibe mooy nangu ndigal, bàyyi tere. Ñoom kàkk yi nag ay gone lan, waaye nag sëriñ bi nee na jëfi mag ngeen di jëf, ndax jëf yoo xam ne, ndax sëriñ bi bu fekkoon ne yéen ñii jëndu leen café ak suukar, ci poosu sëriñ bi lay jóge. Kon sëriñ bi wàññil ngeen ko ab liggéeyam ci wàllu googu yi. Dañ daan def oto sëriñ bi bu daan jóge Mbàkke gii dem Madina Fall. Sëriñ bi danaan bu ngeen demee nañ ko duyal matt ba mu fees dell, ndax bu ngeen ko deful xaalis bi koy jënd ci poosu sëriñ bi lay jóge. Bu ngeen ko defee da ngeen di jàpp ni sëriñ bi dimbali ko. Kon lii ñoom ñu joxe ko, kenn ku nekk génne saw ñaq joxe ko ngir Yàlla ak jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Yal na am tono. Tono nag ci wolof mooy bénéfice. Tey jii ngay commerce ba dépassé luy tolloog 100 000 ba at mi dellu si nga teg 80 000. Loolu yi mooy tono. Yal na jëf ji ànd ak tono te barkeel leen bu baax. Na ngeen xam ne sëriñ bi de xolam seet na guy, ndax yoon wi nga xam ne ci ngeen jaar, bu ngeen ko wàcc mukk, ndax sëriñ Cheikh Ngounda wax na ne mës na gis ci yéen ku yor cigarette di tux, wala mu yor am morso di ko fóon, wala mu yor ab bitéelam léeg-léeg mu ubbi mos ca. Loolu nag ginnaaw amul ci yéen te ay ndaw ngeen, kon fi ngeen jaar rek noonu la. Kon góorgóorlu leen baax te xam ne ndaw suñ Borom da koy soxla, saytaane it da koy soxla, ndax mag mu dem ba màgget, saytaane danaan kii li ma koy sant du ko man. Gone gu ndaw boo xam ne gone la, mu xam ne kii de am na doole, koo kayee lay yomba tarxiisal, moom lay bëgg a tarxiisal. Kon yéen góorgóorlu leen bu baax te fas yéene lépp lu ngeen def ren, bu déwénee ngeen yokk ko, ndax yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Kon na ngeen ko xam bu baax, na ngeen xam ne seen jëf egsi na. Sëriñ bi nangul na leen ko bu baax, boole na ko ku cant bu baax ak ngërëm ak barkeel. Nee na yal na ko suñu Borom xaj ci ñun. Kon sant na bu baax a baax, gërëm na bu baax a baax. Kon jërë ngeen jëf.